محمد رسول الله عليه سلام الله.
قد أتانا في الأخبار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب المشارق ورب المغارب، رب السماوات ورب الأراضي، عاليها وسافلها. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Assalaamu aleykum mbokk yi, seen mbokk Imam Mor Seck moo dellu si waxtaan ak yéen ci li ñu tuddee waxtaanu koor, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu nangul leen. Nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Mbokk yi, gan gi mu ngi wàcc bëgg a dem, te buy dellu Yàlla na delluwaale ngërëm Yàlla ci nun, mbégte ci nun, yërmande ci nun. Moo tax ñu andi thème bi nga xam ni moom lañu tuddee min ayna nahnu wa haqiqatu sawm, bal min ayna nahnu wa faydu sawm. Nun fu nu toll par rapport dëggi-dëggi koor, wala par rapport dëggi-dëggi xam njariñu koor, fu nu fi toll. Je me répète, min ayna nahnu wa haqiqatu sawm, bal min ayna nahnu wa faydu sawm. Fu nu toll par rapport dëgg-dëgg koor, wala fu nu toll par rapport dëgg-dëgg yëg njariñu koor. Ndax li nga xam ne bu nu ko defee portrait mooy wane li gan gi ëmb, te nu jaaroon ci njëlbéen gi, ñu tudde ko miisatul dayfil karim, ràññee li gan gu tedd gi ëmb, muy shahru xayrin, shahru rahmatin, shahru baraka, shahru taawun, shahru magfira, shahru sabr, shahru nayli shahad taqwa, shahru afwin, shahru najat, shahru sihhata, shahru sawra, shahru quran, shahru taghyir, shahru tatahhur, bal shahru taalluq bi asbab kamal insani. Bu nu seetee li mu ëmb, gan gi li mu ëmb ci tënk, dafa ëmb yiw. Nu war ba fi nu toll actuellement, fu nu toll ci yiw, dafa ëmb yërmande. Nun fu nu toll ci yërmande bi nu commencé war ba fi ñu toll. Dafa ëmb barke. Fu nu toll li nga xam ne nu ngi koy yëg ci baatin ak zaahir, ndeyjoor ak càmmoñ ci barke. Muy weeru ndimbal ne taawun, fu nu fi toll. Muy weeru njëggal, fu nu fi toll jéggalante. Waaye it muy weeru muñ, gan gu fees dell ak muñ, ñëw jàngal nu muñ, fu nu fi toll. Waaye it muy gan goo xam ne gi dafa ñëw ngir jox nu ku ne diplôme taqwa, diplôme piété, fu nu fi toll. Waaye it gan goo xam ne dafa dell ak jàmm, fu nu fi toll. Waaye it gan goo xam ne mucc rek moo ko tax a jóg, ngir nu mucc, fu nu toll ci mucc. Waaye it gan la goo xam ne gi wér pëng moo ko tax a jóg pour nun, fu nu fi toll ci wér. Waaye gan la guy soppi suñuy bëgg-bëgg, suñuy aada yoo xam ni daf ñu jaaxaloon. Tàmmoon loo xamee ni dalay gaañ, di la lor te mënoo ko bàyyi, mu ñëw nga jëm ko bàyyi, foofu fi toll. Waaye dana gan gu fees dara Alxuraan la, fu ñu fi toll. Waaye gan la goo xam dafa ñëw ngir pureté, sainteté. Waaye rek nee na gan la goo xam ne gi dafa ñu andi li nga xam ne mooy def sa dund gi yëpp fii ak fa nga jëm, ci wàllu xalaat, wàllu social, wàllu xam-xam. Mbokk yi, lii gan gi daf ko ëmb.
Am nag yéene bàyyi ko fi, yóbbu sunu mucc. Bon, fu nu fi toll? Ku ne man ngay vérifier, xool gan gi bëgg a dem, noo ko terale, noo ko teeroo, noo koy gunge. Kon, ida am'anna nazar xawla xaqiqat sawm, nara annahu huwa al-kaff an kulli ma naha Allahu azza wa jalla anhu, aw naha anhu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min anwa'i al-mubiqat wal munkarat, min arrafasi wal laghwi wal kadhibi wal ghiba wan namima wal kalam al badhi. Bu nu settamtale mbir yi, gësam xel yi, gësam xelaat yi, dëggi-dëggi woor, dañuy gis ne mooy fegu ci lépp loo xam ni Yàlla daf ko araamal, Yàlla mu tedd mi te kawe. Fegu ci lépp loo xam ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tere ci xeeti mbon mbon yi, xeeti ñaaw ñaawtaaf yi, xeeti yi tax suuf, ci wàllu caaxaan, wàllu po mu ne delloo gannaaw, wàllu wax lu dëgg, waaye wàllu jëw, wàllu rambaaj, wàllu wax bu ñaaw. Loolu fu nu fi toll? Ndax woor nañu bi gan gaa ngi fas yéene dellu. Ku nekk mën nga vérifier foo fi toll. Soo wéree, xam nga, soo tanee, xam nga. Wa hada ma nabahat ilayhi aw alayhi ay sam, wa hiya an yattaqi al mu'min maharim Allah, wa hiya al ghayatu allati sharra'at min ajliha farida. Bu nu seetee, seetamtel mbir yi, aaya bi nga xam ne moo ñëw wax ci koor mooy an yattaqil mu'min maharim Allah. Ki gëm góor-góorlu ba daw li Yàlla araamal, te mooy bitu bi tax ñu légiférer koor. Ndax Yàlla ne: kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Koor dañu ne ko farataal si yéen ci ni nga xam ne xeet yi fi wéy amoon nañu lu mel noonu, te su ngeen ko respecté na mu waree, il est certain que di ngeen am piété, ragal Yàlla, te mooy baatu jom seen biir, baatu nite, baatu yëg-yëg nekku Yàlla foo toll. Léegi nu xool par rapport nii tax Yàlla jox nu koor, fu nu fi toll. Kazalika nulahiz fi hadyi nubuwa hada tawajjuh annabawi alkarim ila haqiqati siyam, haysu amara al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi hifzi al-jawarih wa kaffi al-lisan an maharim Allah. Min ayna nahnu wa hadihi al-muhawalat? Mu ne bu nu seetee, observé, nemmuku orientation bi nga xam ni moo tax koor jóg, dëgg-dëgg koor bi ko tax a jóg, te Seydina sallam sant na ko ci wottu cër yi, wottu làmmiñ yi ci li Yàlla araamal. Fu nu fi toll? Loxo fu mu toll bu tilimoon, tànk fu mu toll bu tilimoon, xel fu mu toll bu tilimoon, biir fu mu toll bu tilimoon, maanaam cër bu ne fan la toll bu tilimoon? Ndax sangu na, ndax raggu na? Yooyu yëpp gan gi daf koy defar. Bon, fu nu fi toll? Mu ne ida kaana li sawmi fawaid adida wa manafi jalila min nahiyatayn arruhiya walmadiya, ma shuuruna bi hada al hadaf?
Su fekkee ni koor, dëgg-dëgg njariñu koor ak fees del ak ay mbaax-mbaax ci ñaari éléments yi, ruu gi ak yaram bi. Kon lan la ñu yëg ci bitu koor bi nu wooree ba agsi fii? Sunu ruu lan lañu si yëg? Sunu yaram lan lañu si yëg? Ku ne yaa vérifié. Mu ne ida kaana sawmu yurabbi fi lmumin malakata taqwa wa yuawiduhu ala alxudu wal ubudiya lillahi rabbil alamin wa bi taatin yastaqimu amr mumin. Su fekkee ni koor dafay ñëw éduquer ki gëm, la muy yar ci moom moo di ses facultés mentales, lépp lu aju ci xelam ak li wër xel mi yëpp, daf koy defaraat, mooñ ko ci anam boo xam ni dafay nit ku effacé wu. Dafay kay mooñ boo xam ne gi dafay fonk jaamu Yàlla gi. Daf koy mooñ goo xam ni day topp Borom bi, ngir topp gi mooy jubal mbir ki gëm Yàlla. Fu nu fi toll ci gan gi? Ndax soppi na ku ne ak topp Yàllam, ak yëg Yàllam, ak bëgg Yàllam, ak def li Yàlla gërëm, daw li Yàlla tere? Fu nu fi toll? Ida kaana alsawmu yunammi altaqwa allati hiya imtithaalu al awamir wa ijtinaabu annawahi, min ayna nahnu wa hadihi al ayam allati sumnaha? Su fekkee ni koor dafay ñëw fortifier, màggal, yaatal moom ba sa ragal Yàlla gën a yaatu, te it mooy nga tënku ci li Yàlla digle, nga taxaw ci, waaye daw li nga xam ni Yàlla ko tere. Fu nu fi toll ci ñaar yooyu? Tënku ci li Yàlla digle nu taxaw si, daw ci li Yàlla tere nu daw ko. Fu nu fi toll ci sunu gan gi nga xam ni mu ngi fas yéene wàcc pour toog, pour tàggu, pour dem? Nee na ida kaana asawmu madrasatan tahzibiyatan yuhadib nafs albashariya bima yagrisuhu fiha min xawfi llahi azza wa jalla wa muraqabatihi fi sirri wal alan, min ayna nahnu wa hadihi alxaala? Su fekkee ni koor ci boppam dafa nekk école boo xam dafay former, dafay éduquer bakkenu nit ci li mu jëmbat ci moom, ci ragal Yàlla, ci yëg Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci fooglu Yàlla fu toll, ci biir ak ci biti, li feeñ ak li nëbbu. Fu nu fi toll ci gan gi, ci yi nga xam ni wax naa ko léegi, par rapport yëg Yàlla ci li feeñ ak li nëbbu, bàkk Yàlla, kañ Yàlla ci li feeñ ak li nëbbu, fu ñu fi toll? Mu ne id yara asaim altaam alshahi wa jaayi wa yara almaa alazba albarid wa huwa atshan, fala yaqrubu altaam wala sharab talaban li mardatillah, min ayna nahnu wa hadihi al ishara? Mbokk yi, su fekkee ne gan gi dafa ñëw ngir formé nu, tëggaat nu geneen tëgg, daasal beneen daas ba nu mën a am ci néeg bi. Yow kot lekk yaa ngi ci néeg bi, naan gaa ngi ci néeg bi, fruit baa ngi ci néeg bi, lépp luy fruit ci néeg bi, waaye am nga force intérieure boo xam ni moo la bul lekk, bul naan, ndax sa Borom bi la moo la ko sant, nga am boobu maîtrise. Ngir lan? Ngir sàkku Borom subhanahu wa taala, am ngërëmam fii ak fa nga jëm. Fu nu fi toll? Mu ne ida kaana asawmu yuawidu al insan ala xubbi alxayri wal ihsan wa yuqawi fihi aatifat arrahma wal uxuwa al imaniya wa shuur bi rabit altadamun wa taawun, min ayna nahnu wa tafaruqat wal mushajarat baada an sumna hadihi al ayam? Su fekkee ni koor dafa ñëw defar nit, Ba mu bëgg lu yiw, mu nite, bëgg lu yiw, du wax lu yiw, du xool lu yiw, du dox lu yiw, œuvre pie. Ak it dafa ñëw ngir gën a dooleel ñeewante, yërmande tas ak mbokkoo tas ci xol yi, ci xelaat yi, ngëm Yàlla gi yaatu, sentiment yi bëggante, yëgante, jàppante, dimbalante yaatu. Fu nu toll ci loolu ak teqale ko bi am ak ñàkk diggu gi am, gan gi ñëw na ngir dindi loolu. Fu nu fi toll? Ida kaana sawmu yujaddidu xayaat al insan wa yujaddidu al xalaaya fi al jismi wa yurixu al maida wa jihaaz al hadmi wal jihaaz al asabi qalilan, falyulahiz kull waxid minna ma hiya shawairuhu bi hada at-taghyir. Nee na su fekkee ni koor dafa ñëw ngir beesal dundu nit ki, beesal ay cellules am, beesal yaram bi, beesal intestin yi, mbàq gi sax yépp, beesal appareil digestif, beesal système nerveux, yooyu yépp. Nee na ku nekk ci bon na observer, na yëg, na xool lan la sentir gi soppeeku ci gan gi nga xam ne mooy ñëwoon ngir mu defaru. Mu ne, wa kullu hada yuaddi ila ishaat al mafhum haqiqati sawm. Mu ne lii yëpp nag, mbokk yi, dafa ñëw ngir di la won bitub dëgg-dëgg koor. Mu ne wa hiya ijaad taqwa allati tashmal jamia ragabat muslim al mumin. Dëgg-dëgg koor bi nga xam ni dafa làmboo ngir am la piété, piété bi nga xam ni moo ëmb lépp luy mbaax mbaaxu nit, luy tax mu sauver fii ak fa mu jëm, luy tax mu baax la fii ak fa mu jëm, baax la ci néeg bi, baax la ci ëtt bi, ci diine ji, ci dëkk bi, ci fajam, ci léppam, toutes ses activités culturelles, spirituelles, physiques, économiques ak lu ni mel. Piété dafay ñëw pour loolu nga defar si loolu. Mu ne fu nu fi toll? Mu ne ragal Yàlla googu nag, ngir mu gën a xóot, lii la ëmb, te moo tax koor jóg. Taqwa bi mooy bitu koor. Li mu ëmb nag, liñ ci tënk ba ci njëkk moo di asidq, véracité, dëgg. Mu ne dëgg googu, wa huwa min taqwa alladi jaa fi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Ay bi nga xam dafa ñëw wu dëggal ne dëggu ci taqwa la bokk. Mu ne ki nga xam ni andi na dëgg, ñu dëggal li nga xam ne mooy andi, ñi ko dëggal, noonu ñooy les gens de la piété, ñi gëm Yàlla. Bon, sidq bokk na ci véracité. Fu nu toll ci fan yi nu woor ba agsee fi ci dëgg, asidq. Ñaareel bi, al wafaau min taqwa, maanaam matal kóllëre, respecter les pactes, les confiances ak xeetam, nana day wone piété. Loolu it du lu ñu sos. Alquran moo ne: bal man awfa bi ahdihi wa taqa fa inna Allaha yuhibbu muttaqin. Waaw, waaw, képp koo xam ne ki da nga góor-góorlu bi matal kóllëre, moytu fegu, loolu de Yàlla de bëgg na ñi mel noonu, te ñoo di ahlu taqwa. Yàlla de bëgg na ñi nga xam ne dañu nekk almuttaquun. Ñetteel bi mu ne wal adlu min taqwa. Mandu bokk na ci ragal Yàlla, taqwa, piété, justice est un élément de la piété. Sans la piété, pas de justice. Kon mbandu day feeñal ak ragal Yàlla. Yàlla ne: i'dilu huwa aqrabu taqwa. Na ngeen màndu, moo gën a dëppook ragal Yàlla, moo gën a feeñu ci ragal Yàlla. Ndax jige rek mooy dëppoo, te mooy jige, mooy feeñ li feeñ. Kon boo amee piété, Am ragal Yàlla, yaa ngi koy jegeñ, am yaa ngi ci biir. Fu ñu fi toll par rapport bi nu woore ba ak seegul fii? Mu ne wal afu min taqwa, am le sens du pardon, mën a jéggale. Al afu, xam ni afu bi nga xamee ni Sayyida Aïcha dafa ne Sayyidina sallam naka guddi gu mel noonu, gu taaroo noonu, gu bàyyi xel noonu, bu ñëwee lan laa si ñaan? Mu ne al afu, bu ñëwee neel allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon afu boobu day wane la piété. Yàlla ne wa an taafu aqrabu taqwa. Su ngeen góorgóorloo ba di jéggale, di créer jàmm, di fexe jàmm ci néeg yi, ci kër yi, ci bureau yi, ci marché yi, ci géej gi, société yi, fépp fu nit daje, ci avion yi, ci oto yi, partout fu nit daje, ngeen fexe ba créer fa jàmm, al afu na loolu day wane ak ragal Yàlla. Mu ne beneen bi, wal ihsaan min taqwa. Ihsaan min taqwa, œuvre pie, rafetal, bokk na ci xeeti ragal Yàlla, bokk na ci xeeti taqwa. Yàlla ne lilladina ahsanu minhum wa taqaw ajrun azim. Yàlla mu ne ñi nga xam ni fu ñu toll ñu ngi rafetal ci dëgg, ndax lu ñaaw kenn mu ko rafetal. Ñu ngi rafet ci dëgg, ci wax, ci jëf, ci comportement, ci lekk, ci naan, ci liggéey, ci njàng, toute activité licite, ñu ngi def tout pour rafetal ko, te mooy dëppale ko ak sharia, dëppale ko ak Yàlla bëgg. Mu ne ñooñu dey am nañu salaire bu duun, bu duun, solde bu yaatu am nañu ko. Te yaakaar ne xam nañ ku Yàlla jox enveloppe, ah, macha Allah. Kon yal na Yàlla boole ñi nga xam ni da leen di jox enveloppe yomal xiyam, enveloppe bu duun lool, bu ànd ngërëm ak njëgalam. Mu ne wal amaanatu mina taqwa, marque la confiance, bokk na ci piété. Ndax dénk la secret, mbaa dénk la société, mbaa dénk la alal, mbaa dénk la kàddu, mbaa dénk la mbooloo, mbaa dénk la lépp loo xam ni dañu def si yaakaar ba dénk la ko, nga garder ko, téye ko. Gan gi dafa ñëw ngir fortifier yu mel noonu, ndax ni ñu la dénkee loolu, mu ñëw nga teeru ko, teral ko, respecté ko, julli ya, alquran ja, saraxe ba, azkar ya, lépp nga di ko yëkkati ci guddi ak bëccëg, daf ko làmboo, ëmb ko, feese ko, mu mel ni un dépôt, mu noonu ko téye, garde ko, respecté ko, na day feeñal sa ragal Yàlla. Mu ne fal yuaddi alladi utumina amanatahu wattaqillah rabbahu. Mu ne képp koo xam ne kii dañu ko dénkati confiance, moom secret mbaa lu nu mel, na góor góorlu ba matale kóllëre ga te ragal ci Yàlla boromam. Kon ndeke boo amee ragal Yàlla, di nga mën a respecter engagement yi ak les confiances yi nga xam ne dañu la koy dénk. Bon, fu ñu fi toll? Mu ne wa sabru mina taqwa. Patience day marquer la piété, maanaam muñ day wone ak ragal Yàlla. Yàlla mu ne isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah laallakum tuflihun. Fii Yàlla ngi jëfandikoo impératif. Mu ne isbiru, muñ leen, wa sabiru, dañ mu nenti, wa taqullah, ragal Yàlla, te jàppoo booloo ba ndey di ngeen am ngërte, di ngeen baaxle, di ngeen tuflihun, di ngeen yéwénal. Tuflihun, am di ngeen réussir, di ngeen baax, di ngeen gañe. Kon bon, mu tekki muñ, gan gi daf ko andiwaale, te la muy jur ëllëg moo di baaxle. Mu netti li gan gi andiwaale, man xaafa ala zurriyatihi fa alayhi bi taqwa. Koo xam ni kii yor na njaboot, ñëwante leen lool, am ci ak ragal lool, na ragal Yàlla rek. Bu ragalee Yàlla, mu feeñ ci njaboot gi. Yàlla mu ne wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim zurriya Di'afan xaafu alayhim fattaqullah. Képp koo xam ne ñi nga xam ni am na ak ñeewante ragal et bàyyi fi njaboot yu ay tuut tànk ak yu ni mel, ragal si ñoom, nee na ragal Yàlla. Bu ragal Yàlla rek, loolu mooy feeñ si ñoom. Kon ndeke gannaaw waajur woo dem ak bëgg Yàllaam ak ragal Yàllaam day feeñ si njaboot gi. Kon képp koo xam ne ki Yàlla may na njaboot, góorgóorlu si ragal, na nga góorgóorlu si ragal Yàlla, góorgóorlu si topp Yàlla, bi bu ëllëgi si biir boo jabana boo leen wanee gannaaw, loolu day feeñ si ñoom. Nee na Yàlla mi ragal Yàlla. Mu ne man arada rizqa fa alayhi bi taqwa. Képp koo xam ne da nga namm aussi, da nga bëgg wërsëg, na nga ragal Yàlla. Mu ne man arada rizqa fa alayhi bi taqwa. Képp ku bëgg wërsëg, wërsëgu xam-xam, wërsëgu am-am, wërsëgu man-man, wërsëgu koom-koom, ak xeeti wërsëg yi dagan yépp, ku ko bëgg, na nga ragal Yàlla. Mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yàlla ne wa man yattaqillah, képp ku ragal Yàlla ci wax, ci jëf, ci xalaat, ci xool, ci yëngatu, ci lekk, ci naan, ci solu, ci liggéey, toute activité, ku ca ragal, ku ca xool Yàlla, ne na Yàlla dana la feeñu foo foogul woon wërsëg, dana la dikke foo foogul woon wërsëg, dana la dikke xeeti mbaax yi nga foogul woon yépp, bu la koy dikke doo ko yëg. Kon ragal Yàlla ndeke day bijj wërsëg woo yëgul, xam-xam boo yëgul, man-man boo yëgul, am-am boo yëgul, waaye mucc ko yëgul. Donc daf koy bijj. Kon wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mu ne wa man arada an najat fa alayhi bi taqwa. Képp koo xam ne que da nga bëgg mucc, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg a mucc, na nga ragal Yàlla. Ah, waxul na nga am xaalis de. Xaalis boo ko amee ci su lew de baax na. Na nga am xam-xam, baax na de. Na nga am lu ne te mu dagan. Waaye dane ku bëgg a mucc, na nga ragal Yàlla. Wa man arada an najat fa alayhi bi taqwa. Wax yi foo ko teg? Waxu Yàlla ji mu ne wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Yàlla nun noo musal ñi nga xam ne gëm nañu, te seen gëm ko dañ ko boole ak ragal Yàlla. Dañu boole ngëm ak ragal Yàlla. Wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ci seen gëm gi ñu gëm Yàlla, Yàlla lañ si ragal, Yàlla kese lañ si ragal. Ñooñu dañuy mucc. Kon ndeke mucc, bari xam-xam taxul mucc, bari am-am taxul mucc, ak toutes sortes de qualité, lu ñu baax baax taxul mucc. Mais li tax a mucc mooy lan? Ragal Yàlla, ragal Yàlla rek. Ragal Yàlla ci xam-xam bi, ragal Yàlla ci am-am bi, ragal Yàlla ci man-man bi. Foo man toll yëg fa Yàlla, cultiver fa la piété. Mu ne képp koo xam ne kii nam da nga bëgg foo toll yëg Yàlla, ànd ak Yàlla, da nga ragal Yàlla. Wa man arada ma'iyatallah fa alayhi bi taqwa. Ku bëgg foo toll Yàlla nekk sa ndeyjoor, sa càmmeñ, sa kanam, sa gannaaw, kaw, suuf, si biir ak biti, partout, na nga ragal Yàlla. Ah, gis nga de, bon ndeke alal du la wottu, xam-xam da lay gindi. Xam-xam boo ragal Yàlla, am man yépp, waaye bi lay gindi dëgg, man la protéger, mooy ragal Yàlla. Ndax boo ragal Yàlla, Yàlla ne foo tollu maag yow ànd. Mu ne inna Allaha maa alladina ittaqaw walladina hum muhsinun. Kon ma'iyatullah, ànd ak Yàlla foo toll, ci nelaw, ci yow, partout, na ñi nga xam ni dañu ragal Yàlla, te fu ñu toll ñu ngi def œuvre pie, ñu ngi rafet, rafet de belles actions. Ñu ne ñooñu duñu deñ di ànd ak Yàlla. Fi ñu toog, bëtu Yàlla mu ngi leen jongoro. Bu ñu toogee, bëtu jàng mu ngi leen jongoro. Ci néeg bi, ci ëtt bi, bureau yi, fépp bëtu Yàlla mu ngi leen jongoro. Yàlla inna Allaha maa alladina ittaqaw walladina hum muhsinun. Mu ne wa man arada al fawz fa alayhi bi taqwa.
Koo xam ne kii da nga bëgg réussir, na nga ragal Yàlla. Gis nga de, ku bëgg réussir ci xam-xam, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg réussir ci am-am, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg réussir ci man-man, na nga ragal Yàlla. Toutes les disciplines, ku sa bëgg a réussir dëgg, na nga ragal Yàlla. Ndax mooy tax nga xam nga jox mbir mi gëddëm. Te ragal Yàlla lépp lu ëmb. Wax ji nag, Yàlla ne: "Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxaafu llah wa yattaqihi fa ulaika humul alfaizun." Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxaafu llah wa yattaqihi fa ulaika humul alfaizun. Mu ne képp comme da nga topp Yàlla ak yonentam, ragal Yàlla, fooglu ko, nanañ gaa ñooñu ñoo ñu réussir. Waxul ñu am alal de, waxul ku topp alal, ku topp mbooloo, ku topp am-am, ku topp man-man, yooyu yëpp lu baax la boo ko coloré ak Yàlla. Soo wutee xam-xam ngir Yàlla, am-am bi ngir Yàlla, liggéey bi ngir Yàlla, man bi ngir Yàlla, yëpp nga coloré ak ragal Yàlla, mu nekk ñooñu mooy ñu réussir. Kon mbokk yi, ku bëgg réussir, na nga ragal Yàlla. Yàlla ko garanti kat, ne képp ku topp Yàlla ak yonentam, ragal Yàlla ak ragal Yàlla, nana te topp ko, te fooglu ko, na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo réussir. Yoon si Yàlla boole. Mu ne: "Wa man arada xusna al xaatima fa alayhi bi taqwa." Mu ne képp comme da nga bëgg mujj gu rafet, na nga ragal Yàlla. Koo xam da nga bëgg mujj gu rafet, na nga ragal Yàlla. Ah, mbokk yi, Yàlla ne: "Wa inna lil muttaqin la husna maab." Ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, ñu ngi fuglu Yàlla ci jom, ci gore, ci ngor, ci yëg-yëg, ci yiw, ñooñu kat ñoo am une bonne finalité. Une bonne finalité appartient aux pieux. Moo tax mu ne: "Wa inna lil muttaqin la husna maab." Ba tey nu wéy, mu ne: "Wa man arada al jannata fa alayhi bi taqwa." Képp comme da nga bëgg nag àjjana, mooy cible principal, fa alayhi bi taqwa. Ku bëgg baaxle, donkaasi gi, àdduna bu neex te barkeel te Yàlla gërëm, te mooy jur àllaxira bu neex, àjjana, na nga ragal Yàlla, na nga ragal Yàlla, fa alayhi bi taqwa. Lu tax? Tilka al jannat allati nurisuha min ibadina man kana taqiyan. Àjjana sosa nga xam ne ñu ngi koy mébét di ko xemmam, Yàlla maa ngi koy jox ñi nga xam ni ñoo am ragal taqwa. Mel ni ab coupe ci waxin, bu doon coupe bu ñuy réservé, da Yàlla def na maa ngi koy jox telle équipe. Équipe ba nga xam ne dafa respecté les normes ba match ba jeex, kooku mooy gagné. Te àdduna match fa ne moo fi ne ak façon jouer bu ne nag, loolu ne da ngay jouer ngir gagné. Jouer mag bi nag mooy jouer ragal Yàlla, topp Yàlla ba dugal bi. Kon ku bëgg àjjana sooso, na nga ragal Yàlla. Wa hakada najidu ataalluq bi taqwa bi asbab al kamal al insani wa asbab al taqaddum ijtimaai wal fikri wal ilmi. C'est ainsi que ñu mën a gis ne ragal Yàlla dafa lëkkoo, dafa lëngoo ak éléments yi nga xam ni mooy tax nit ki am une bonne perfection ak mat, perfection humaine ak mat ci nite. Te it mooy tax mu am éléments yi nga xam ne mooy jox progrès, progrès social, ci xalaat, ci xam-xam, ci paj, ci yar, ci lépp loo xam ni nit ki daf ko aajo si kaw suuf. Na ragal Yàlla gi nga jaxase ak loolu, moo lay may loolu. Kon mbokk yi, wa sawmul xaqiqi tariqul lil wusul ila taqwa. Kon ndeke Koor dëgg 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 mooy yoon wi nga xam ni moo lay yóbbu ci ragal Yàlla. Wa sawmu alxaqiqi tariqun lil wusul ila taqwa, ila taqwallah. Kon ndeke koor dëgg dëgg moo lay yóbbu ci ragal Yàlla. Laallakum tattaqun. Fexe ba loxo yi ñoŋ, fexe ba làmmiñ wi ñoŋ, fexe ba biir bi ñoŋ, fexe ba tànk yi ñoŋ, fexe ba sa partie membre yépp ñoŋ. Ne loolu moo lay yóbbu ci ragal Yàlla. Kon Allahu maal muttaqin. Yàlla ne duma deñ di jongoru ci ndeyjoor ak càmmeñ, kaw ak suuf, ñi nga xam ni ñu ngi cultiver la piété. Ñi am piété, ñooñu fu ñu toll maa leen jongoro, maa leen féete ndeyjoor, féete leen càmmeñ, féete leen kanam, féete leen gannaaw, féete leen kaw, féete leen suuf, féete leen ci biir, partout. Kon Allahu maal muttaqin. Mu ne wallahu yuhibbul muttaqin. Yàlla day du deñ di bëgg ñi nga xam ni dañu ko ragal. Mu ne laallakum tattaqun, amaana ngeen am piété. Waaye mu tekki wal aqiba lil muttaqin. Tôt ou tard, la finalité appartient aux pieux. Kon lu mu yàgg yàgg yàgg, ñi nga xam ni ñoo am ragal Yàlla, ñooy bénéficier ak mucc. Kon loolu day feeñ ci ragal Yàlla. Bon, dëgg-dëgg koor day tax nga dégg xadis bii Yonent bi sallam wax ne: na ngeen ma wattul juróom benn, àjjana yombu leen. Na ngeen wattul juróom benn, àjjana yomb, dina leen yomb. Ku woor ba koor gi jeex, di nga sàmmanteeg juróom benn yi. Mu ne: asdiqu ida xadastum, asdiqu ida xadastum, wa awfu ida ahadtum, wa addul amanata ida tumintum, waxfadu furujakum, wa gaddu absaarakum, wa kaffu aydiyakum. Sadaqa Rasulullah. Nana adminu li sittan adman lakum aljanna. Na ngeen ma téyel juróom benn yii, àjjana yomb leen. Asdiqu ida xadastum. Su ngeen di waxati, lu mu neex neex, naka dëgg feese. Bu leen mbooloo mu rëy bari lool ba ngeen jàdd dëgg, waaye bu leen ëpp doole lool ba ngeen jàdd dëgg, bu leen xam-xam mu neex jàpp lool ba ngeen jàdd dëgg. Maanaam lu mu neex neex ci xam-xam, ci am-am, ci man-man, na dëgg, na nekk dëgg rek. Te yaakaar na ku wor gan gi, ko toppatoo na mu waree, di nga dal di contrôler sa langage. Mu ne awfu ida ahadtum. Su ngeen déeleetee, su ngeen defee te engagement, na ngeen ko matal, na ngeen ko matal. Te yaakaar naa ne ku woor 23, 29 jours ba 30 jours, na nga ko war a woore dëgg-dëgg koor, di nga am bi habitude. Mu netti wa addul amaana ida tumintum. Bu ñu leen dénkatee ay confiance, na ngeen ko jooxe. Bu ñu leen dénkatee ay wax, secret, mbaa alal, mbaa xam-xam, mbaa lu mën doon ci réew, mbaa ci kër, mbaa ci néeg, na ngeen ko sàmm de bu baax a baax a baax. Te loolu day feeñ ci koor gi. Mu ne waxfadu furujakum, na ngeen sàmm seen awra, muy góor di jigéen. Te yaakaar ne ku tàmm koor, respecté koor gi, di nga dégg xadis bi. Mu ne waxfadu furujakum, na ngeen sàmm seen awra. Maa ngi si biir. Mu ne wa gaddu absaarakum, na ngeen beese seen bët yi, na ngeen wàcc seen bët yi, maanaam bët bi na tegu fu mu war a tegu. Mu ne wa kaffu aydiyakum, seen loxo it na ngeen si bàyyee lore.
Kon ku woor, sa loxo yi woor, sa bët yi woor, sa awra woor, engagement ak sa diggante ak doomu aadama yi nga respecté ko, sa wax mu woor, yooyu yëpp day tegtale ne koor li muy liggéey ci nit kenn xam nu mu day. Kon mbokk yi, dëgg-dëgg koor mooy lii. Moo tax bu ñu seetantale ay bi, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. Gis nga baat taxawaay ñëwaat na foofu. Yéen ñi gëm Yàlla, yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla te ngeen saxoo qawlan sadidan, ngeen saxoo wax bu dëgg, bu tegu ci barab, bu neex a dégg, bu neex a yàqamti, bu neex a xalaat, bu neex a jëfandikoo. Su ko defee nag, yuslih lakum amalakum. Soo waxee dëgg te mu yiw te baax, jële ko ci koor gi, Yàlla ne damay yéwénal seeni mbir, seeni mbir dama ko yéwénal ba noppi jéggal leen. Kon ndeke gan gi dafa ñëw ngir nu mën a defaruwaat, di wax dëgg gu rafet gu sell, ngir lan? Ngir am njéggalu Borom bi, waaye ngir am soxla yu faju. Beneen bi ay wi ne, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla, bu leen dee mukk te nekkul leen ñu nangu. Te koor gi tax day tax nga nangu nag. Gan gi dafa ñëw pour nga nangu, dafa ñëw fóot la ba nga set, mu solal la. Bon, di nga nangu. Te ku sol nag yére yu taqwa, man dem barab yu baax yi. Mu neeti, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, na ngeen jàppante, na ngeen bëggante, na ngeen yëgante, na ngeen dimbalante. Mu neeti li gan gi andiwaale, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéen ñi nga xam ne yéen a teeru gan gi, teral gan gi, nga gan gi, yéenay meilleur xeet ci kaw suuf. Lu tax? Ndax lu baax rek ngeen di xam di ko digle, ak it lu ñaaw ngeen tere ko, ba noppi gëm Yàlla. Boo ko xoolee bi qualité, lu baax rek ngay digle, lu bon ngay tere, ba noppi nag ragal Yàlla, gëm Yàlla. Kon loolu day feeñ ci gan gu tedd gi, moom koor gi. Kon mbokk yi, buñ seetloo ay bi nga xam ni dafa ñëw coloré lépp di ma wax, mu ne na nekk ci yéen mbooloo moo xam ni la ko tax a jóg yépp mooy orienté nit ñi ci lu baax, ci wax, ci jëf, ci yéwénoo, ci lépp loo xam ne day andi dignité ak nit, mbaaxteeg nit, ci wàllu pas-pas, wàllu ngëm Yàlla, wàllu yëg sa boroom, topp sa boroom, bëgg sa réew, bëgg sa kër, bëgg nit, bëgg doomu aadama. Na am mbooloo moo xam ni loolu mooy bitam. Ak it lépp lu xojam lu ñaaw mu fexe tere loolu bil xikma. Kon mbokk yi, kon bu ñu dellu seetee ci tënk li mu ëmb, moom koor gi dafa ëmb nga cultiver la véracité, dëgg, nga cultiver alwafa, matal kóllëre, bokk na ci taqwa. Al adlu, mandu, justice, bokk na ci taqwa. Al afu, jéggale, Dafa bokk ci taqwa. Ihsaan, rafetal, dafa bokk ci ragal Yàlla. Matal kóllëre dafa bokk ci ragal Yàlla. Muñ dafa bokk ci ragal Yàlla. Képp koo xam ne ki da nga bëgg sa wërsëg yaatu, na ragal Yàlla moo koy andi. Lan mooy wërsëg? Nga gis ko nag gañe xaalis, kii dafa bari wërsëg, mais wërsëg foo tollu yëg Yàlla subhaanahu wa taala, boo soxlaa mu faju. Ba tey yaatu taqwa, mu ne képp koo xam ne ki da nga bëgg am taqwa, am wërsëg, ragal Yàlla. Ku bëgg a mucc, ragal Yàlla. Ku bëgg foo tollu Yàlla jongoro la, ndeyjoor, càmmeñ, kanam, gannaaw, kaw, suuf, biir ak biti, ragal Yàlla. Ku bëgg a texe, ku bëgg réussir, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg foo tollu am mujj gu rafet, na nga ragal Yàlla. Waaye ku bëgg àjjana, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg it Yàlla nekk yow foo toll, ku bëgg it Yàlla sopp la, bëgg la, ku bëgg it Yàlla nekk yow foo toll, ku bëgg it la finalité nga bokk ci Yàlla gërëm, na nga ragal Yàlla. Kon lii mooy dëggi-dëggi koor, waaye dëggi-dëggi njariñu koor. Ndax njariñu koor, wax naa leen ko, moo di dafay ñëw am njariñ ci ruu gi, am njariñ ci yaram mi, am njariñ ci xel mi, am njariñ ci société bi. Te lii ñoo ëmb toute une société: ruu gi, xel mi, yaram mi. Bu ñu jegee rek, askan wi jag. Gan gi loolu ko tax a jóg, nga bëgg Yàlla, topp Yàlla, ruu gi bëgg Yàlla, topp Yàlla, yaram mi bëgg Yàlla, topp Yàlla, nekko gi nekk benn. Kon mbokk yi, noo ngi tegane fi baaraam bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni moom rekk moo am, moom rekk moo xam, moom rekk moo mun. Yal na Yàlla nangu nu sunu koor, yombal lépp nag. Waaye di beral nag nuyoo rajo bi, kilifa yi, surtout le directeur général, njariñ li mu am, volonté bi mu joxe ak yëg gi mu yëg ba libéré antenne bi ci lépp loo xam day yéwénal koor gi, ci waarate yi ak waxtaan yëpp, ñëpp nit ñi mën a gindeeku seen xam seen wàllu diine. Nu ngi koy ñaanal mu réussir ci li nga xam ne moom lañu ko jox, muy mission. Équipe yëpp mu réussir, rajo bi réussir, toutes les radios aussi réussir, waaye particulièrement le nôtre, ou bien le directeur, le DG, incha Allah. Nu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci kilifa yi, waaye dolli jàmm ci askan wi. Seen mbokk Imam Mor Seck, li nu gan gi andil fu nu fi toll par rapport gan gi li mu nu andil fu nu fi toll, na ku nekk xalaat gan li mu nu bàyyil foo fi toll. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.
خير الخلق عند الله، صاحب العز والجاه، خاتم.